Alaaji, noo jàngatee kàddu yi maître yëkkati? Ñoom nag dañoo ñëw dolli siku ci ñi naral layal Farba. Mu mel ni daal dañuy renforcer seen doole, te tamit nit ku ñu woolu moom, il faut nga am ay avocat yu mat avocat pour ñu mën a taxaw àtteel la sa ay mbir. Te aussi tey jii mobilisation bi ñu fas yéene woote foofule, dafa mel ni cagnotte bi lii la doon préparé. Dajale woon nañ ñu bëgg a jege 20 millions de francs CFA pour rek xam naa taxawaayu ku fas yéene xeex.
Waaw, xam nga, boo seetee ñaari yoon ay avocat génn nañ fi. Loolu nag dafa mel ni day firndeel ni ñu njëkk génn dañoo échec. Yow demagoo tribunal tàmbalee lajj te xamagoo yëf yi nu mu demee, ñu xool ñi ñu génn, ñu ne génn bi doxut na ñeneen génn. Donc loolu day wane rek màndarga ne sortie bu njëkk bi doxut. Sortie bu njëkk bi nag dafa am ñaari mbir. Dafa am loo xamante ni Farba xam naa ni misé woon na ci li tax mu jëloon ñoom Maître Doudou Ndoye ak et cetera. Ñoom Maître Doudou Ndoye ñu génn, mais ñoom Maître Doudou Ndoye bi ñu génnee, li ñu wax dese na ko sax, parce que dañoo génn, kenn ki dafa wax ne lii buñ ko toppee fi mu jëm baaxut, maanaam kooku joxoñ na, dafa am ñu mu bëgg ñoom it ñu génn. Loolu genre signal la pour wane ni bu ngeen génnu teel a freiné li waxutoo nag état, mais ñeneen la Farba di waxal, ñeneen la avocat bi di waxal. Boo dégloo wax ji, wax ji reelu na, mais dafa am fu mu jëm.
Fu mu visé.
Waaw, xam naa ne am na ñoo xam ne du ñu ay politiciens, mën nañu nekk leneen, moo tax mu alerter ñooñu pour ñu teel a wax. Xaw ma ndax gis nga fi may joxeñ wala déet.
Bien sûr.
Foofu la waa ji doon njëkk a wax. Waa ji foofu la wax, waxut état arrêté.
Waaw.
Mais dafa bëgg ñooñu def ay médiation pour yëf yi taxaw, parce que lu ko moyut Farba ci yéen ñooñu la yëf yi jëm. Loolu mooy li nga xam ne moo ngay dégg ci kii. Leneen li Maître Doudou Ndoye wax ni xamaguñ lu xew, waxaguñ ñu dara, xamaguñ lu xew, waxaguñ leen dara, waaye terewut génn nañ.
Du neex a wax.
Boo donc yow da ngaa jóg pour xamal nit ñi, waaye xamagoo lu xew. Gis nga daal ñu ngi wax Farba, yëgoo leen ci dara, waaye génn ngeen. Lan moo tax nga génn? Moom laa la waxoon ne la loolu it, est-ce que Maître Doudou Ndoye ak fi ko nit ñi tegoon, am na ñu bari ñoo xam ne sax dañ koy bind, dañuy wax ne Maître Doudou Ndoye fi ñu ko fi mu nekkoon dernier moment mu doxalee nii. Loolu dalay permettre nga jàngat Farba li mu wax ne suuf la bëgg ak Maître Doudou Ndoye dénkoon nañ ko fi affaire foncier ak yooyu ci ay jamono, jamonoy Macky Sall. Est-ce que Maître Doudou Ndoye, nit ñi mën nañu xalaat linké ñaari digganteem ak Farba, ndax dafa jóg ngir Farba rek la ñuy défendre waaye laa? Loolu moo tax ma ne xel mën na gën a xalaat lu gën a sori fi yëf yi ne. Damay junj rek di dem parce que comme que yëf yi dafa loolu comprendre. Ñii ñëw muy ñoom Maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf, gis nga ko fi mu yóbbu affaire bi, nee na Farba da leen a gañe ca añam, loolu moo waral lii xew, ñu ne nañu éliminer Farba, nañ def ni mi ngi yóbbu affaire yi ci terrain boo xamante ne bi pour politiser yëf yi.
Mu ni aussi Ousmane Sonko ñëw na ba foofu wax ko.
Waaw. Donc Maître El Hadj Diouf, boo seetee, xam naa ni sax peut-être sortie bi Farba dina desee am ci moom cafka bi mu bëggoon, parce que li mu ko gënaloon mooy mu tudd tur, te dafa mel ni moom it day xaw a éviter tudd tur. Boo seetee dafay junj rek, nit ñi ñooy jéem a xalaat ne Sonko la bëgg a wax, mais daanaka dafa mel ni yaa ngi kii, mais kii.
Tuddoo.
Farba bëgg a wëlbatiku moom it en plus ne day def
mobilisation.
Mobilisation. Loolu kon Génn leen yéen avocat yi, bu ngeen génnee ba pare ma def démonstration de force pour wane ni ma téewee fii.
De force.
Loolu mooy li nga xam ne Farba nag fi mu toll nag moom, wax dëgg fa Yàlla, bu mu yàq xaalis bi, parce que tamit pasaree xaalis bi fi mu toll nii di créer.
Ah mais xaalisu cagnotte bi la ñuy lii.
Xaalis bi.
Xaalisu cagnotte bi la ñuy utiliser pour mobilisation bi, Alaaji nag yow itam.
Kanam nga naan xaalis.
Cagnotte bi ku fa dugal 19 millions, 19 millions yi ku ko dugal?
19 millions ak lu teg. Ah, partisan yi ñoo cotiser.
Léegi nag état, xam nga gis nga ba wax la leen ñu cotiser, il faut ñu def très attention ci ñu cotiser ci cagnotte Farba boobu, parce que ñooñu it enquête bi mën na leen a suivre, mën na suivre ñooñu dugal xaalis bi.
Waaw. Oui.
C'est que il faut def très attention ci cagnotte Farba Ngom, cagnotte bi, tur yi doon yi dugal, damay ragal ñu xëy enquêteurs yi
Piste la. Teg leen loxo.
Non, parce que ban lien lañ am ak Farba, lan moo waral li?
Ah, ñoo bokk seen parti, yàgga àndandoo.
Ah waaw, xam nga dama la bëgg wax rek ne la cagnotte boobu mën naa indiwaat yeneeni mbir. Xam nga mën nga jéem a créer benn mbir, mais mbir moom ubbiwaat yeneen bunt. Wala comprendre loolu?
Si si.
Mën nga créer benn mbir, damay def cagnotte, damay def nii, damay def nii, comprendre nga? Mais li ngay créer boo deful ndànk sax mën na la indiwaatal yeneeni jafe-jafe. Parce que cagnotte bi mën na ko indiwaatal jafe-jafe. Parce que xaalis boobu bu ko gaa yi toppee mën naa dem ci ñoo xamante ni bii mën nañoo indiwaat yeneen élément ci enquête bi nga xam parce que yëf yi ci enquête lañ ne.
Alaaj, mënoo jàpp ni mënoo jàpp ni rek ay bonne volonté la yu nekk ci biir parti bi bëgg a dimbale kii nga xamante ne ni moom moo di Farba.
Ay yow ay bonne volonté nga jàpp. Waaw, mais xam nga man bu ma neexee ma toog, xam nga man du ma enquêteur, mais enquêteurs yi nga defee ne fi mu toll nii bi koy Farba biñ ne lancé nañ cagnotte Farba, nga defee ne enquêteurs yi neewuñu copp di xool xaalis boobu di ñu fay dugal ñooy ñan.
Waaw.
Nga defee ne dañuy bàyyi ñooñu rek tranquille.
Alaaji nag yow tamit nag.
Ah mais ño parce que man naturellement su ma toogee dama naan cagnotte bi ñu lancé pour Farba dana activer ay ñennam ñoo xam ni ñooy mel ni ay sénégalais yu normal yu dugal.
Ah nag déedéet nag.
Yaa ngi dégg?
Bien sûr Alaaji.
Mais enquêteur bi moom kii dugal xaalis boobu,
Waaw. Kan la?
mais dafa bëgg a xam kii mooy kan.
Alaaji, ñaata yoon lañ fi wax ay waxu cagnotte, ay sénégalais yoo xamante ne nii dañoo jël seen xaalis.
Waa nga defee ne sénégalais yooyu nguur gi daawutoon topp di xool. Xam nga tey jii nga defee ne sénégalais yooyu nguur gi daawut topp di xool. Mais xam ñëpp xamoon nañ ni sympathisant Pastef yi ak kii ñooñu jiiñu ñu leen dara, accusé wuñ leen xaalis bu ñu jël, ñëpp xam nañ loolu. Moo tax cagnotte yi bokkut. Bii dafa am lu ñuy wax. Xam nga ba léegi sax tuumaalaguñu ko, kiiwaguñu, waxaguñu lenn ba tax nañ yam fi avocat yi yam, n'est-ce pas? Nee nañ xamaguñu lan moo sabab lii. Waaye daal waxoon nañ ñi plus de 125 milliards yoo xamante ni bii ci enquête lañ ci toll, comprendre nga? Loolu nag pour bëgg cee am lenn bokk na ci li tax ñu bëgg a muri mbalaanum kiiraay ki.
Kiiraay.
Yaa ngi dégg? Mais man peut-être mënoon naa nekk fële de loin, seqoo nag saay, léegi ñu lancé cagnotte, hein, seqoo nag Assane dara, Assane lancé cagnotte. Yaa ngi dégg? Ne ma cagnotte boobu kii ci ma kii ci fekk man ak mu ñu seqoon dara. Mais xaalis boobu boo toppee xaalis boobu mën na la indil ñeneen ñu xam ci yëf yi ñuy laaj dara. Loolu laa la wax.
Alaaji.
Xaalis bi de gars yi dinañ ko topp. Moom mu kii ak mu loolu moom bu yeboo nga xam ne moom enquêteurs yi moom dinañ topp xaalis bi. Xaalis bi dugg ci cagnotte boobu. Cagnotte Farba bii su ma doo non, li gënoon a normal, li gënoon ci moom, li gënoon comme dafa am lu mu doon programme, li gënoon bañoon a woote cagnotte.
Yi daal jàppoon ni di cagnotte boo xam ne bu naturel la, ay sénégalais ñoo jël seen xaalis dugal ko si.
Waaw.
Dañ ko bëgg a def xeexu Sonko.
Xam nga ñoom cagnotte bi dañ ko defoon pour def démonstration de force.
Oui.
Ne xool ngeen, waaye ci biir xool ngeen boobu ci la gaa yi di gis.
D'accord. Cey Alaaji.
Topp leen, bàyyi leen, topp leen foofu rek.
Alaaji daal dafay fas yéene ne rek lu waaye lu gaa yi tëgg rek mu daj.
Ah déet, ak ma jigéen enquêteurs yi nelawuñ nag yow it.
Alaaji, est-ce que yaa leen bëgg a yóbbu ci piste boobu?
Ah, baax na. Ñoom ñoo def cagnotte kay. Man kay yóbbu ma leen ci piste boobu. Piste boobu yow ma jigéen ñiy enquête nga defee ne ñi ngi nelaw. Ñiy enquête xam nañ li xew.
Waaw, léegi bu doonee ay wax nag.
Ah.
Su doonee ay wax nag.
Lan bu doonee ay wax? Ñoom ñee nañ am nañ ñaata million?
19 millions.
Am na ay tur yu ñu lim sax ne ñiy joxe day 5 millions. Nga defee ñooñu ñëpp après duñ leen xooli. Yow nga xam ne da ngay dem ci banque bi ne yaa ngi dugal 5 millions, ñuy lijjanti yow yaay kan, ñu def cagnotte koo xam ne dañ koo tuumaal, ñu jekki-jekki ne Assane Mesere du boo fu dugaloon 5 millions, ñu boo xëyee ñu entendre la.
Laaj ko.
Wala yow xoolal, dugal nañ la ci liste ñi nga xamante ni bi war nañ leen a bàyyi xel. Lu leer laa la wax. Ñi doon dugal ci cagnotte ba bu yeboo ñu xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci loolu de.
Laaj nag, yaa ngi yokk problème yi de.
Yokk, man maa yokk problème.
Waaw, ndax li gars yi xalaat.
Yokku ma problème kay.
Yaa ko joxoñ kay, yaa joxoñ.
Yaa ngi yokk problème yi de.
Yokku ma benn problème.
Non, yaa ko joxoñ.
Yaa déedéet.
Joxoñ foofu.
Yokku ma problème de.
Yow gars yi def seen cagnotte.
Ñoom ñoo yokk seen
waajal seen mobilisation. Fas yéene duy seen bis ba mu fees.
Waroo joxoñ
Baax na.
Ah, te loolu xaalis a koy def nag. Alaaji, yow tamit nag nga bëgg a jël affaire yóbbu
Waaw, ku ne dafa am nu muy tojee bopp jina xam. Ñoom nañ daan tojee seen bopp jinax, nañ daan def ba nit ña dajaloo, mënoon nañoo jaaraat ci piste yooyu, waaye piste bii ñu jaar Waruñu koo
Mais Alaaji, dafa am ñu ko fi def réussir ko nag, dajale ay centaines de millions. Moo tax ñu ne pourquoi pas ñu jëf stratégie boobu.
Bokkul. Bokkul.
Yow
nga defee ne xaalis boobu Pastef doon dugal, doonuñu woon lijjanti xaalis bi ban xaalis la. Lijjanti nañ ko, mais xamuñu, peut-être lijjanti nañ ko, gisuñu ci liñ ciy wax. Bàyyi mu jàll.
Alaaji Gars yi nee nañ alaaji très pertinent, waaye alaaji dafay nekk di nit ñi di tabax muy toj.
Tojuma de, tojuma de.
Waa baax.
Ñoom ñoo toj seen tabax. Man tabax tojuma benn tabax. Bu fekkee ne bi ah dama lay wax rek, damaa xam ne rek gars yi nelawuñ.
Nelawuñ.
Nelawuñ de.
Waa, ñuy enquête de moom.
Waaw.
Moom ku yaakaar ne ñi ngi nelaw, yaa ngi nax sa bopp, voilà.